Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon tey dellu siwaat nañ ci ahadisul muntaqaba. Ahadisul muntaqaba nag mooy waxtaani yonent bi nga xam ne dañ ko tànne ci ay waxam, di ko jàngale. Xam nga yonent bi daa wax ci lu ne ci li nga xam ne moom la ko Yàlla yónni woon. Waaye nag li loolu mu wax li muy bari bari, li muy bari bari, wax ji ci nekk dafa am fu mu jëm ñu mën ko fa askane. Fii nu toll nag noo ngi wax ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci tudd Yàlla, muy ak wéetal ko, muy laa ilaha illallah. Hadis bi nga xam ne moom la ñuy jàng tey, hadis la bu 47. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci nettali, di ci jàngale. Ki koy nettali nag mooy Abi Amrat al Ansari radiyallahu anhu. Dafa wax ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama ashhadu an la ilaha illa allahu wa anni rasulullahi laa yalqa llaha abdun muminun biha illa hajabatu ani naari yawma alqiyamati. Wa fi riwayatin laa yalqa llaha bi ima ahadun yawma alqiyamati illa udxila aljannata ala ma kaana fiihi. Hadis bi dafa wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nettalil nañ ko, ki ko nettalil moo di Abi Amrata al Ansari. Abi Amrata al Ansari waxam jooju ku ko nettali, Ahmad nettali na ko ak Tabarani fil kabiri wal awsati wa rijaalu usiqaat. Mu ne Abi Amrata al Ansari yi nee na radiyallahu anhu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne baatab ashhadu an la ilaha illallah, seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, wa anni rasulullahi, te nga seere ne man mi ndawal Yàlla laa, laa yalqallaaha abdun muminun biha, Yàlla jaam bu gëm du fekki Yàlla yóbbaale laa ilaha illallah jooju ilaa ajabat u ani naar, lu dul ni laa ilaha illallah dana dox digganteem ak dugg safara yawmal xiyaamati, bis penc. Hadis boobu Abi Amratal Ansari moo ko solo. Yonent bi nag ay waxam du ñëpp ko mën a xam. Ay jubluwaayam it ci ay wax du ñëpp ko mën a xam. Ngir nga xam ay waxam ak jubluwaayam, da ngay peeg lu bari ci ay waxam, xam lu bari ci fànn yi nga xam ne yonent bi daf cee wax, xamit lu bari ci li nga xam ne Yàlla wax na ko ci alxuraan. Waaye dégg arab rek munta tax nga mën a xam wax yonent bi. Ndax addis bii de boo ko déggee ci luxal arab yi rek da nga naan ku dee kay dem àllaaxira te daan wax laa ilaaha illallaah rek moo lay layal nga dem àjjana même boo bàyyee julli. Déedéet, loolu mënta nekk, loolu xel xalaatu ko sax. Waaw, xel waru ko xalaat. Ndax li tax xel waru koo xalaat mooy yonent bi dafa wax ne ashhadu an laa ilaha illallah, maa ngi seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, wa anni rasulullahi, nga seere ne man Muhammad mi di wax ak yow ndawal Yàlla laa. Laa yalqallaaha abdun muminun bi a, jaam bu gëm du dajeeg Yàlla mukk yóbbaale baat boobu ci pasam lu dul baat bi dox digganteem ak safara. Jaam bu gëm, ndax jaam bu gëm Yàlla, Yàlla dina ko digal mu ne lànk naa defuma ko.
Ndax jaam bu gëm Yàlla, Yàlla dina ko tere mu ne lànk naa bawuma ko? Ndax jaam bu gëm Yàlla Muhammad dina tracé mu ne jaaruma ci? Ndax jaam bu gëm Yàlla Muhammad dina ko ne defal lii mu ne defuma ko? Ndax jaam bu gëm Yàlla Muhammad dina ko ne bàyyi lii mu ne bawuma ko? Nañ bañ a nax suñu bopp. Yonent bi li mu wax dafa leer nañ ñi ñoo ko bëggut a dégg. Ashhadu an la ilaha illallah, seere naa ne amul benn buur bu nu war a jaamu, jaamu ga di jëriñ, bañ a jaamu ga di wàññee àddina ak alaxira te du Yàlla. Am na nag sax ñu koy wax kenn du Yàlla ku dul Yàlla, waaye su boobaa da ngay wëlbatiku nag tekki Yàlla ci boppam lu muy tikki. Li yàllay tikki nag moom la ko mag ñi tikkee. Bu leen yaakaar ne sikar ba egg fa nga war a egg tax na nga mën a soppi waxi mag ñi. Kenn du Yàlla ku dul Yàlla, soo ko waxee nit ki ba noppi danga koy wax ci boppam maanaam Yàlla lan lay tekki. Maanaam Yàlla mooy kiy digle ñi di ko def, mu tere ñi di ko bàyyi, muy buur nu di jaam, ñu war koo jaamu te bañ koo bokkaale, def ay digalam bàyyi teram, kooku mooy Yàlla. Léegi nag mag ñi ñoom niñ ko tikkee moo gën a jub. Amul benn buur bu dee fi jaamu, jaamu ga di jëriñ, bañ a jaamu ga di wàññee fii ci àddina ak alaxira, ilallaahu budul Yàlla. Loolu mooy prix bi dëggantaan, ndax Yàlla mooy ku ñuy jaamu ki, Yàlla mooy ki ñuy war a bañ a moy. Kon kay kat tekkee am kenn du Yàlla ku dul Yàlla, wax na dëgg, waaye la mu wax leerut, ndax il faut mu wëlbatiku waxal wolof du Yàlla lan lay tekki. Yàlla mooy ki ñuy jaamu te deesu ko mooy. Kon kay ki wax ne laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jëriñ, bañ a jaamu ga di wàññee fii ci àddina ak alaxira, ilallaahu ku dul Yàlla, kooku moo firi baat bi ci dëggantaan, moo indi maanaay maqaasidi wax ji. Ki ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla dafa lëm la muy wax, waaye ki nga xam ne nag dafa wax ne amul benn buur bu dee fi jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ, bañ a jaamu ga di wàññi fii ci àddina ak alaxira, ilallaahu ku dul Yàlla, kooku moo firi baat bi directement ci tasaare. Koo wax mu koo ko wax ci wolof day xam ne laa ilaha illallah kat munta am te jaamu Yàlla amut. Laa ilaha illallah munta am te bàyyi mooy Yàlla amut. Jaamu Yàlla it munta nekk te roy ko ci Muhammad amut. Roy ci Muhammad it munta nekk te gëmoo ne Yàllaa ko yónni. Soo jaamoo Yàlla roy ko ci Muhammad ba noppi da nga koy def mu dikk sellal. Wa maa umiru illaa liya'budullaha muxlisina lahu diina hunafaa. Da ngay womatu ci gannaaw borom bi jëf te mu tax sellal te dana taxut ngay door a mën a dem fa nga jëm. Te omatu ci gannaaw borom bi jëf te mu tax te la ngay jëf sell da nga koy def te jafe ko ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam santaane. Loolu la hadis bi di tekki. Waaye laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Te bu nu nee Yàlla nee na nañ def nangam nga ne loolu man defuma ko, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waaw, Yàlla nee na nu bàyyi nangam, bàyyiwuma ko, waaye laa ilaha illa loolu munta nekk. Waaw, laa ilaha illallah day dox sa diggante ak li yàllay tere ba doo ko def. Laa ilaha illallah dalay xiir ci li yàllay santaane nga di ko def, te boo koy def jëmmam tax, te boo koy def nga roy ko ci yonent bi mu yónni tax, booba la laa ilaha illallah di jëriñ. Noonu la ñu war a tekkee addis bi. Baat boobu nag di seede naa ne amul benn buur bu dee fi jaamu warees koo jaamu, jaamu ga di jëriñ, bañ a jaamu ga di wàññee ci àddina gii nu nekk ak àllaaxira ku dul Yàlla. Soo ko jàngalee nit ki noonu dina xam ne kon kat laa ilaaha illallaah ku koy wax da nga cee war a boole ak jaamu Yàlla te bàyyi ak mooy Yàlla. Waaye boo ko ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla rek nga kutubal ko foofu, du xam maqsadum li nga bëgg a wax, dafay gàtt ci moom. Waaye boo ko ne amul benn buur bu dee fi jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ, bañ a jaamu ga di wàññee fii ci àddina ak àllaaxira ku dul Yàlla, lim ci njëkk a xame mooy jaamu buur bu dul Yàlla ci boppam du dëgg. Waaw, loolu lay njëkk a xam. Bu noppee itam xam ne jaamu Yàlla ci boppam mooy jëriñi fii ci àddina ak àllaaxira.
Ba noppi itam xam ne mooy Yàlla bañ koo jaamu day wàññee fii ci àddina, wàññee ci alaxira. Loolu lépp ci laa ilaaha illallaah la koy xam. Muhammadu Rasulullah nag mu xam ci ne mu ne su da jaamu Yàlla ci nudul na ko Muhammad daan jaamoo. Buñ noddee suba Muhammad julli ji nga jaaxaan ne julli la, ne noddee tisbaar Muhammad julli ji nga te yaa ngi naan laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, te Muhammadu Rasulullah te li Rasulullah doon def doo ko def. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah doon bàyyi doo ko bàyyi. Laa ilaaha illallaah doo ko jaamu. Loolu mënut a nekk. Ki laa ilaaha illallaah di dox digganteem ak safara ëllëg mooy ki laa ilaaha illallaah di xiir ci jëf ndigalal Yàlla tey bàyyi tereem. Ku laa ilaaha illallaah mënut a jaamuloo laa, mënu laa moytuloo mooy laa. Soo demee fa laahu laa ilaaha illallaah dox sa diggante jahannama, dalay bàyyi nga dugg ci. Loolu dafa war a leer. Laa yalqa laa abdun abdun laa yalqa laa la wax, abdun muminun bi a, abdun muminun bi a. Xam nga abdun muminun moo am ak abdun kafirun, waaye ku Yàlla bind rek ci ibadullah yi nga bokk. Abdun muminun moo am ak abdun kafirun, waaye ñun ñëpp ay ibadallah lañ. Taw an ibadallah ci jaamu ko, kar an ibadallah ci bind gum ñu bind te su ko neexee mu rey ñu. Abdun muminun biha, da ngay dellu ci alxuraan nga seeti abdun ña ko fa tudd. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa. Abdu boobu kan la? Muhammad. Mel ni Muhammad ay tax a tudd abdun. Innahu min ibadina al muxlasina. Yonent yi Yàlla wax yépp, innahu kaana abdan shakura. Mboolem ñi Yàlla tudde abdu ci alquran, lii tax nga doon abdu yor jikko ñooñaay tax. Mboolem ñi Yàlla tuddee abdu ci alquran, bàyyi la ñooña doon bàyyi, def la ñooña doon def te jëm Yàlla tax, te nga roy ko ci Muhammad ay tax a tudd abdu. Waaye féete lu ne daj ak bopp sax ay béjjël Yàlla santaane doo ko def, lu mu tere doo ko bàyyi, nga ne ana abdun min ibadillah, maa ngi wax laa ilaaha illallaah, dana dox sama diggante dem safara. Da yonent bi waxul loolu, dafa war a leer. Waaye képp ku gëm Yàlla, jaamu ko, def ndigal ya, bàyyi tereem, gëm Muhammad, roy ko, def sunaam, bàyyi bidaa, nekk ca loola, di tudd baatub laa ilaaha illallaah ba dee ale ko, laa ilaaha illallaah dina taxaw dox sa digg ak safara, ndax daa taxawoon dox sa diggante ak mooy Yàlla fii ci àddina, taxaw jóor la ci jaamu Yàlla, nga nangoo jaamu Yàlla. Ku laa ilaaha illallaah mënut a jaamuloo laa ilaaha illallaah mënu laa bàyyi mooy, mënu laa bàyyiloo mooy laahi. Bu demee àllaaxira bu la laa i di tàbbal jahannama, laa ilaaha illallaah yonam bi ca ne. Muhammad Rasulullah ku munta dox sa diggante def ay bidaa, Muhammad Rasulullah mun loo topp loo sunna, nangu war Muhammad ci li mu santaane da daan ko def te digle ko, mooy moytu la Muhammad daan bàyyi te di ko tere, lu mooy lu Muhammad daan def doo ko def, mbaa boo koy def doo ko def na mu ko doon defee, lu muy bàyyi doo ko bàyyi, kenn mënul Muhammad Rasulullah mënul ci yow dara dara yemal xiyaam, Muhammad Rasulullah du tee nga dem jahannama. Noonu la ñuy firee addis bi. Amaa loolu yëpp nag soo ko defee, ajabat u anin naari yawmal qiyaama. Waaw, soo defee laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah nii ma ko jàngalee, jaamu Yàlla bañ koo mooy, jaamu ko ci sunna, moytu bidaa, yem ca képp te Yàlla tax, ba dee fekk la ca sa laa ilaaha illallaah jëmm la ji dox sa diggante ak safara. Su fekkente ni da nga koy tudd ci soo làmmiñ te fekk na yaa ngi naan sàngara, da nga koy tudd ci soo làmmiñ fekk yaa ngi tux yàmba, da nga koy tudd ci soo làmmiñ doo julli, da nga koy tudd ci soo làmmiñ doo Mekka, doo aji Makka, da salfaañe lépp li mu ama tëral ci diine ba noppi mooy ci laa ilaaha illallaah ne mooy yóbbu nit aljanna. Te buñ la waxee addis du la neex, te yow laa ilaaha illallaah ji nga ne moo yóbbu nit aljanna ci addis nga ko déggee. Xanaa kon da ngaa dégg addis côté bi mu la neexee, côté bi mu la neexee nga dégg addis. Waaw, boobu côté mooy côté taalibe gi, foofu nga ko déggee. Mais buñ ko déggee ci côté ni ko yonent bi jàngale, nga wuu kii tijaan la, kii li mu wax du dëgg, te yaa moom wenn addis bi ci ngeen di layee. Addis bi nit ki di layee naan laa ilaaha illallaah doy na ko ci jàpp dem àjjana. Laa ilaaha illallaah jooju moom la kiy jàngale diine wane ne mooy yóbbu nit àjjana, waaye ak i sartam. Sarti laa ilaaha illallaah mooy def digalal laahi, bàyyi tere laahi. Sarti Muhammadu Rasulullaahi mooy roy ci Muhammadu Rasulullaahi te bàyyi bidaa.
Te Yàlla tax te nga sax ca ba dee fekk la te jógoo ca, boo ko booleeg laa ilaha illallah mu dox sa digganteeg safara. Loolu la hadis bi di tekki. Mu waxaat feneen ne laa yalqa laa bi ima abdun ahadun yawmal xiyaamati illa udxila al jannata ala ma kaana fiihi. Maanaam laa ilaha illallah kenn du yóbbaale ko àllaaxira yawmal xiyaam lu dul nii Yàlla danañ, lu dul ne kooka dañ ko dugal aljanna ak la mu doon jëf ci lu baax lu mu tuuti tuuti. Waxul la mu doon jëf ci lu bon de, ala ma kaana alayhi jim wax ca la mu daan jëf ci lu baax ak lu mu tuuti tuuti, loola la ñuy booleeg laa ilaha illallah dugal aljanna. Waaye laa ilaha illallah nag daa fekk sartam ya ma njëkkoon a wax waaja doon na ko def, waaye bu deful sart ya bàyyi tere ya du dem aljanna. Am na feneen fi Yonent bi wax ne man xaala laa ilaha illallah muxlisan daxalal janna. Ak ka mën na jàngale, waaye ak ka gaayee ka mën a tappale di firi waxinam yi noo xam ne jubluwu ko ci ngir sa bànneexi bopp, waaye Yàlla kenn du ko nax. Buñ nekkee fii nag lu neex waaye da nga wax, waaye mal xiyaam wax Yàlla rek kay sax, ku dul Yàlla waxam du sax, ku dul Yonent bi waxam du sax. Ndax moom la ko ne inna, moom la ko ne wa yahdiyaka siratan mustaqiman, moom la ne in tuti'uhu tahtadu. Kon Muhammad lañu war a roy na leer, ku dul Muhammad da ngay roy Muhammad ñu roy la, soo bàyyee yoonu Muhammad ñu teg la ci xàll bu xonq ba te toppi Muhammad, ndax Yàlla gisoon na la fi te Muhammad la Yàlla yónni. Loolu dafa war a leer. Yonent bi sallam nee na man qaala laa ilaha illallah muxlisan daxalal janna. Xëy na dinañ ko dab ci kanam ci addis yi. Benn saaba ne ko wa ma ixlaasuha ya rasulallahi, nan la ñuy sellale laa ilaha illallah? Mu geesu ko ne ko an tahjisaka an maarimillah. Foofu la mu amat yem de, waaye man dama ciy teg wa ta'muraka bi taatillah, man maa ko ciy teg ndax loolu da caa bokk, da ko waxul waaye ca la bokk. Nag dégg Yonent bi doo wax ne képp ku wax laa ilaha illallah te sellal ko da nga dem aljanna. Am saaba bu ko ne waaw, naka la ñuy sellale laa ilaha illallah? Mu ne ko laa ilaha illallah day dox sa diggante ak li Yàlla araamal. Julli jot nga bañ a julli araam na, woor jot nga bañ a woor dafa araam, naan sàngara araam, sàcc araam, njaalo araam, tux yàmba araam, araam araam yooyu yëpp araam la. Lépp lu Yàlla digle def ga doon lu dagan, lànk ga daa araam. Lépp lu Yàllay tere bàyyi def ga doon lu araam, bàyyi ga daa dagan. Loolu ngeen war a dégg. An tahjisaka amma arimillah, laa ilaha illallah day dox sa diggante ak li Yàlla araamal. Li Yàlla araamal mooy lan? Mu digle jaamu ko nga bañ koo jaamu araam na, mu digle bañ koo mooy nga di ko mooy it araam na. Kon an tahjisaka an maarimillah li muy tekki mooy mu dox sa diggante li Yàlla araamal te bàyyi ndigali Yàlla daa araam, def tere Yàlla daa araam. Kon laa ilaha illallah day boole def ndigali borom bi, bàyyi tere borom bi, doon mën a dugal borom bi koy wax ci aljana ji. Ba dégg ngeen ma? An tahjisaka an maarimillah. Ñi déggul nag dañuy yaakaar ne an maarimillah mooy saagawaate, an maarimillah mooy ñaaw njortu, an maarimillah mooy bañ a maandu. Dañ naan maandoo gën julli, maandu moo gën julli, waaw maandu moo gën julli, waaw maandu tey jullee baax. Ndax Yonent bi dafa wax ne inna Yàlla ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari, maandu gënut julli, déedéet. Waaye julli te maandu woo dey ku koy def jullee goo. Manes naa maandu nag te doo julli, manes naa julli te doo maandu. Waaye ku maandu te doo julli boo dee da ngay dem safara, ndax maandu gi rek du la yóbbu aljanna. Kuy julli te maandu woo nag dañuy peese sag ñàkk a maandu ak sag julli. Bu julli gi watee nga dem aljanna, bu ñàkk a maandu watee nga dem safara, bu la Yàlla jéggalul, buñ la lakkee lu toll ni ñàkk a maandu gi yóbbu la aljanna. Waaye ki sax ci maandu te bàyyi jaamu moom, maandum gi du ko yóbbu aljanna mukk.
Bu leen yaakaar ne mukk maandu dana yóbbu nit aljanna te fekk maandu ga àndut ak jaamu. Jaamook maandu la ñuy wax. Bu yomal xiyaamee ñu peese maandu ak jaamu, su maandu watee bu maandu ñu peese, ñu jël ñàkk a maandu ak jaamu, su dee moom nga boole ñu, bu mu ñàkk a maandu watee ñu fay ñu nga fay bor ba, soo noppee dem àjjana. Bu jaamu watee nga dem àjjana donte maandu woo woon bëggee judd. Waaye ñàkk a maandoog ñàkk a jaamoog dem àjjana munta nekk. Maandoog bañ a jaamu it du tax dem àjjana, loolu moo wér. Bari na nag fi Sénégal koo xam ne maandu moo gën a julli, waaw maandu moo gën a julli, waaw nu maandu yi gënee julli? Xanaa di ko digle maandu moo digle julli. Ñaari ndigal jóge ci kenn bii gën bi ci des, foofu foo ko mas a déggee maandu ak julli la ñu wax. Kon man qaala laa ilaaha illallaah daxala aljanna, ku ne laa ilaaha illallaah dugg aljanna muxlisan, te ixlaasul kalima moo di an tahjisakal kalimatu an maarimillah. Hadiisu 48 moo ci topp. Mu ne an Atibaan ibnu Malikin radiyallahu anhu qaal an innabi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yashhadu ahadun an laa ilaha illa allahu wa anni rasulullahi fa yadxulu naara aw tat'amahu. Muslim nettali na ko ca hadiisam ba. Yonent bi wax ne kenn du seede ne Yàlla rek kay buur, seede ne man la Yàlla yónni di dem aljanna, di dem safara ëllëg, wala safara di ko lekk. Ku seede ne yàllay buur te bu digle jaamu nga bañ, waxoo dëgg, seede woo ko. Ku seede ne yàllay buur te bu tere mooy nga moy, waxoo dëgg, seede goo ko. Seere na yàllay buur, def santaane yi da ciy bokk. Seere na yàllay buur, bàyyi tere yi da ciy bokk. Seere na Muhammad la Yàlla yónni, def li mu santaane la ciy bokk. Seere na Muhammad la Yàlla yónni, bàyyi li mu tere daf ciy bokk. Topp sunnaam te bàyyi bi daa da ciy topp. Waaye yow doo def ndigalal Yàlla, doo bàyyi tere Yàlla, doo def ndigalal Muhammad, doo bàyyi tere Muhammad, doo bàyyi bidaa, doo jëfe sunna, te doo def te Yàlla tax, bàyyi Yàlla jaamu ñeneen ba noppi naan ko ne laay laay la laa da nga dem àjjana. Yonent bi ko wax, yow bokkoo ci, mënoo cee bokk ndax sax ci indi wuloo ko. Caabi day ami bëñ, caabi bu amulee bëñ di ubbi mbaa dana yomba yootaan, ndax weñ goo tëgg mu wiroog moom boo ko ca roofee mu ubbi. Mbaa dégg ngeen li ma wax? Bëñi laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah nag mooy def la Yàlla santaane, bàyyi lam tere, roy ci Muhammad te moytu bidaa. Nañ bàyyi caaxaan yi ak topp suñ bakkan, nekk fii ci àddina di wax lu ñu neex, te ku dee dootoo wax, te bu Yàlla di wax ñëpp danañu noppi keroog yawmal qiyaam. Ku ko ci xam di nga da nga suuraale ëllëg. Ñi dee woon ñëpp li coow li bari bari kenn di ko gu ci WhatsApp amut téléphone, xamuñ ci tus dara. Sénégal ba mu tëggum dënd laa la wax nii, amu ci kenn ko xam lu Sëñ Tuubaa fanaane biig lu dul ni ci rafet njort nga ko teg, waaye wóoru la ndax tegoo ci sa bët, ndax fa mu nekk demuloo fa. Da nga koy àtte ci jëfam ji mu nekkoon fii bi muy dund. Waaw, kazalika ñi safaanoog mbaax te bañ a mel ni moom, royuñu ci moom it noonu, kenn xamut ci lañ fanaane bii ndax kenn demu fa te ñoom it woote wuñu. Da ngay rafet njort rek ne ñii dañu bon la ñu woon biñ fi nekk, kon boo demee ña ngay am lu bon, ñii ñu baax lañ fi nekk woon, kon ña ngay am lu baax. Man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Loolu moom ca ngay tënku, waaye lenn loo ci mën a dóor ci kaamil amu ci ndax wéru la. Kon nekk fii ci àddina di waxe sa bànneex, di waxe ni la neex, di falsifier waxi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ne gëm naa Yàlla te duma ko jaamu, gëm naa Muhammad te duma ko topp, di yëkkati bidaa, di daaneel sunna, dafa ne yaa ngi ci dara. Ku ko def soo deewee di nga xam ne nekkoo ci dara. Rajaa'u jannatin bila taa'aati bi sunnatil maa'i xururun yaati. Rajaa'u jannatin bila taa'aati bi sunnatil maa'i xururun yaati. Rajaa'u jannatin bila taa'aati. Sëñ Bamba wax, man waxuma. Yaakaar aljana ju àndul ak topp Yàlla te toppe woo ko sunna ay war la, ku ko ci def boo dee da nga dem safara. Doo gis Muhammad, doo gis Bamba. Day leer. Rajaa'u jannatin bila taa'aati Bi sunnatil maahi xururun yaati rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Am na nit ñi yaakaar ne taati mooy woote nañ tool ba suñ ba nee nañ ko beeli, loolu mooy topp ndigal, bay naa ñëw du ma jaamu Yàlla. Loolu du taa de, déedéet. Muhammad amutuñ tool yi ñuy béy, kenn xamalewu ko, kenn xamalu ko nañ ma bari tool. Il faut nous dire la vérité, bu dëgg jotee dañ koy wax. Yaa ngi dégg? Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Taati Yàllaa ko moom, sunnatil maahi moom mu am Muhammad ko moom. Toppal li maahi digle lépp nga def ko, topp li maahi tere lépp nga ba ko. Su boobaa yaa ngi ci rajaau jannatin. Waaye rajaau jannatin jo toppul Yàlla, mbaa nga di ko topp te topp ko sunna Muhammad, di fent sa diine bopp yi, def sa bànneex, neexu làmmiñ, loo neex wax nga def ne loolu mën naa continuer, loo neex neexu làmmiñ boo dee dootoo wax. Naxtimu ala afwaihim tukallimuna aydihim tasadu arjulahum. Waaw, loolu la Yàlla wax. Yowmal xiyam kenn du wax. Mën nañ laa baasal fii nag, tegal la rajo koy tàllalal ne ngay wax di yàllal ay mbindeef, di saboté diine, di xeeb yonent bi, di xeeb farata ak sunna, di xeeb alxuraan, di yëkkati leneen. Ñi naan la ak kay ngay coow ba xëy ne kemej. Malakal mawti alladi wukkila bikum dikk nga ne kemej, nga nugum doo waxati tos, ñu tagg sàng jaloo jullee jàllampi suul daal di ñibbi suñ kër toog fàtte la. Ñi baax rek ka lay fàttali ko di la ñaanal, ñeneen ñi dañ lay fàtte. Nga ne fa xiim ba yomal xiyam. Gis nga nit ñi bu ñu deewee noonu ñu ne xiime, bu ñu dekkee dañ naan xiim. Nit ñi bu ñu dekkee xool la ñuy def ak dox ak nokki, waaye li ci des yépp ñoo ki nii way yem. Malaan miñ la sànge woon nañu futtee ànd bala ëmboon bala sa ndey juree, noonu la suuf si di futtee malaan mi, doo ko yóbbaale. Futt dung ngay def boo demee àllaxira, futtu dung xiim, kenn du wax. Ku dee rek noppi ngaa wax. Ku dee bala ngaa waxati dañoo peese si jëf ngay door a wax. Nga dem àjjana nekk fa di sant, mbaa nga dem safara nekk fa di yuuxu. Waaye ku xas dee noppi, bala ngaa waxati tribunalu Yàlla ja dafa pare ci yow ngay door a tee wax. Naxtimu ala afwaihim tukallimuna aydihim tashhadu arjulahum. Ku xasa dee moom buntu àjjana ngay waxeeti mbaa biir safara, waaye diggante bi moom dootoo fi wax. Kenn ku dekk di wax amul. Ndax nit ñi xam nañu loolu? Nit ñi xamuñu loolu ndeysaan. Kon bu yonent bi ne képp koo xam ne yaa ngi seere ne Yàlla rek kay buur te man la Yàlla yónni, ba dee fekk la ci loolu, doo dugg safara, safara du la lekk. Seere na Yàllaay buur te doo def ndigalam munta nekk. Seere na Yàllaay buur te doo bàyyi tere munta nekk. Seere ne Muhammad la Yàlla yónni te doo topp sunna munta nekk. Seere ne Muhammad la Yàlla yónni te doo bàyyi biddaa munta nekk. Rajaau jannatin bila taati. Taatu man? Taatullahi ala he ala sunnati rasulillahi. Taatullah ala sunnati rasulillah li waj illah mooy tax a dugg jannatullah. Maa dégg ngeen ma? Léeg-léeg wax daf may dikkal, léeg-léeg wax du ma dikkal. Taatullah ala man aji rasulillah tujibu duxulu jannatillah, walakin taatullah bila sunnati rasulillah tujibu duxulu naarullah. Adamu taatillah it tujibu duxulu naarillah. Sëñ Bamba dane topp Yàlla te toppe ko ci li Yonent bi jàngale mooy war a dem aljanna. Topp Yàlla te toppewu ko ci li Yonent bi santaane du tax a dem aljanna. Yaakaar aljanna nag te toppoo Yàlla, mbaa nga yaakaar aljanna di ko topp te toppewoo ko ci sunna itam, ay war yu weex tàll la, waaye ku koy def boo dee da ngay dem safara. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maa i xurun yaati. Kon Sëñ Tuubaa musta waroog Yonent bi ci ay waxam. Nun kay ñooy waa ba jiibaaka tappalee ka triyande nit ñee ka bëgg a jël seen alal aka di dundee diine ji saa ñu dundal ko. Bu ma jàngee ñaari laay ak ñaari addis rek, jàng ñaari xasida, jàng jaloore Sëñ Tuubaa, daal di fexe ba lijjanti. Ndax mel ni mbubb mi moom su ma ko amee ba paase ko, bu ma amee chance ba wax ba murit jox ma moom ay mbubb ki oto lañ may daal di jox. Bu ko defee rek may tilli tilli yi dem, te li ma wax dara du ci dëgg. Wax leen li Yàlla wax ak Yonent bi, waxe ko ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, ngeen yewi nit ñi ci njaam gi ñu nekk, ñu jaamu ji Yàlla. Ci njaam la ñu nekk de, waaye ñi ci jaamu Yàlla ñu niiw lañu. Ñii dañuy jaamu bànneex, ñii dañuy jaamu bakkan, ñii dañuy jaamu wërsëg, ñii dañuy jaamu daraja, ñii di jaamu ay mbindeef yu mel ni ki ñoom.
Te jaamoowuñ leen lenn lu may amoon nañ maam ju fi may konte baaxoon, loolu du yoon. Nanu jaamu ji Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, Yàlla di seen Yàlla, moo leen bind, moo leen moom. Ku ngeen yaakaar ku dul Yàlla, Yàlla da leen di boole kooka moom. Ginnaaw Yàlla la moom, moom kee nga moomale sa bopp, boy boo nga faf ko jox sa bopp noppalu, ñàkk fayda munta reet. Cheikh gi jox boppam Yàlla, nga jox boppam sa bopp Cheikh gi, te Yàlla ne fi te newu la bul ma bëgguma nga jox ma sa bopp. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Waaye nag ulul amri minkum jooju li muy tekki mooy de topp leen Yàlla, topp yonent bi, te topp ñin topp Yàlla ak yonent bi, te toppee Yàlla nañ koy toppee di dina topp yonent bi, te jàngi nag li Yàlla santaane, jàngal yonent bi santaane ba mën a ràññee ki ngay topp ndax mi ngi topp Yàlla am déet, ki ngay topp ndax mi ngi topp yonent bi am déet. Moo tax sëriñ bu dëng bëggul dongo bu jàng, sëriñ bu dëng bëggul dongo bu jàng, ndax dongo bu jàng nekkatu lu mu yambar moo xam ne fu la neex jaarale ko, boo ko jaaralee fu Yàlla santaanewul day bañ, day bañ. Waaw, la taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliqi. Sëriñ bu dëng bëggut dongo bu jàng, sëriñ bu dëng bëggut dongo bu jàng, ndax dongo bu jàngee du caagee nag lu la neex nga daganal, ndax boo daganalee lu dul dëgg dala naan c'est pas vrai, loolu nga wax du dëgg, dala koy wax doonte sëriñ nga, dala koy wax mu leer nañ. Soo bëggee araamalu dagan it dala naa sëñ bi da ngaa jum, lii lu dagan la it Yàlla araamalu ko. Su ma nekkul bay ni te mbax ngay jànguma dara nag, ah bu ma la gisee ngay naan sàngara sax ma ne ay gis ko bu ko dugalee ci gémmiñ gi meew lay doon ci biir bi, kàcc rek dara du ci dëgg. Sàngara si nga doon naan moo nekk ci sa biir, bu doon meew doo màndi, kenn du naan meew ba màndi. Waaye sëriñ bu naan sàngara naan ba ne taat di kayang kayang nga naan meew la naan, demal naan meew ndax di nga màndi ko moomam déet. Meew sax bu dee ni soo ko naanee màndi day araam ci yow. Kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin araam, kullu ma askara kasiru u fa xalilu u haram. Yonent bi lu leer naññ la wax, lépp luy màndee sàngara la, lépp luy sàngara daa araam. Kon donte nit ki day soppali sàngara meew naan ko, te bu ko naanee màndi, meew moomu sàngara la tudd ci moom. Te soppi meew sàngara sax mënut a nekk, soppi say bët a am, te loolu njibar la, ci séréer si lañ ko jànge, waaye kenn du ko jànge ci lislaam. Kon laa yashhadu du seere ahadun kenn an laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla, te seere ne benn buur amut bu dul Yàlla, topp Yàlla daf ci bokk ak bàyyi tereem. Wa anni Rasulullah, te man ndawal Yàlla laa, te seere ne Muhammad ndawal Yàlla laa, def li ko Yàlla yónni mu sant la ko da cee bokk, bàyyi li ko Yàlla teraloo mu teraloo ko da ciy bokk. Loolu de soo ko defee ba dee fekk la ci, doo dugg safara, fay doxulu naar, doo dugg safara de. Aw tat'amuhu, wala naar di ko, wala safara di la lekk, déedéet, àjjana ngay dem. Hadis bi mujj mooy 49e hadis. An Abi Qatadata an abihi radiyallahu anhu qaal qaala Rasulullah sallam man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi fa zalla biha lisanuhu watma anna biha qalbuhu tammat lam tat'amhu naar. Yonent bi nee na képp koo xam ne dangaa seere ne Yàlla rekk moo di Yàlla, kenn du Yàlla ku dul Yàlla, seere ne Muhammad mooy ndawal Yàlla te duñ roy ci ku dul Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te saw làmmeñ wommatu ca, fa zalla bi a lisaanu o, làmmeñ wa wommatu ca loola. Làmmeñ bi ni muy wommatoo ci kàddu gi mooy day jëfloo cër yi li làmmeñ bi di wax. Al imaanu iqraarun bil janaan wa nutqun bil lisaan wa amalun bil arkaan. Képp ku seere ne Yàllay buur, seere ne Muhammad yonentam Yàlla, fas ko ci sa xol, tudd ko ci sa làmmeñ, sa làmmeñ wommat say cër ci jëfe loola, sab xol ànd ca ba nga dee ca, safara du la lekk ba mukk. Loolu la hadis bi tekki. Man shahida, ku seere na ne an laa ilaaha, déet benn buur di am bu nuy jaamu, jaamu gay jëriñ bañu jaamu ga di wàññi àddina ak alaxira, ilallaahu bu dul Yàlla. Te loolu la nga koy seeree mooy lam santaane nga def ko, lam tere nga ba ko. Wa anna Muhammadan rasulullahi, nga seere ne Muhammad ndawal Yàlla la, na nga koy seere ne moom ndawal Yàlla la mooy la mu santaane nga def ko, lam tere nga ba ko. Fa salla bi a lisaanu u, aw làmmeñam tàggatu ca, làmmeñ bu tàggatoo ci ay wax jëf ji daf ko ci topp.
Làmmiñ bu tàggooltoo ci ay wax, jëf ja daf ko cay topp. Biiray xiif, làmmiñay dem, làmmiñay wax dama xiif, waaye loxoo koy soxal sexal kaabab di ko sàqamil, bañ di dëbb porox wanaasu bàq reesal. Noonu la, noonu nag la ne la diine mel. Diine doo ko fas ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ te jëfoo ko ci say cër, mun ta nekk. Loolu mooy fasal la bi alisaanuhu, aw làmmiñam wommatu ca, tàggatu ca, wommat ca jëf jëmm ja, jëmm ja di ko jëf. Wat ma anna bi a qalbu te ba ko jëf jëmm ja di jëf, làmmiñ wa di ko ca tàggat itam, jëmm ja di ko jëf, da jëmm ja ba mu koy jëf, xol ba dafa caa dal, mooy dafa ànd ak yéene ju rafet ak bokkaale nekku ca. Loolu ku ko def, lam tat'amhu naar, safara du ko wan na mukk, safara du ko wan na mukk. Zalla bi lisaanuhu nag, na nga xam ne noonu la ko Mu'jamul Wasi tekkee, mooy inqaada, waaw, làmmiñ wa wommatu jëm ca. Loolu mooy suñu addis yi tey. Bu subaa ñoo ngi dale ci addis yi 50 insha Allah.